Aussi nekkoon nga ci kaso bi. Ba nga fa génnee sax lañ ne ci la feebar boobu dalee woon. Vrai ou faux?
Waaw, mais feebar boobu jotewul dara ak kaso bi. Te kaso bi sax man nekkuma si nekk boobu, c'est-à-dire man dañ ma arrêté ci affaire kii, nu mu tudd sax, famille voilée wu la école bi Saint, nu mu tudd l'école, j'ai oublié le nom de l'école là. Alors Saint Jeanne d'Arc, Jeanne d'Arc.
Waaw, Jeanne d'Arc.
Alors Jeanne d'Arc, bi ñu nee ñoom léegi kuy muuru du fa jàngee. Alors ñun dañu gën dem manifester foofu. Man dama fa dem ànd ak ay nitu dëgg, ñu dem fa taxaw manifester. Ñu fa manifester, ñu arrêté ñu lundi, mardi, mercredi, ñu fanaan ko ci plateau. Ñu defeere ñu jeudi. Xam nga, bi ñu defeere, alors ñu dem, bi ñu defeere ñu dem plateau, ñu jóge fa, ñu defeere ñu dem parquet. Bi ñu demee parquet, après procureur bi bàyyi ñu ñibbi. Jeudi, vendredi ma xëy dem manifestation, daanu ci manifestation bi, sama biir di metti, ma dem hôpital. Après ci la am problème ma feebar bi noonu sama biir. Après ci lañ ma opéré tout, après ci lañ ma évacué, ma dem Allemagne. Alors loolu pour man jotewul dara ak feebar bi, parce que man d'habitude man dama mus a am feebaru biir. Man j'ai été toujours kii, dama depuis booy. Alors loolu bi ma demee, ñu xool ñu maladie du Crohn la, xam nga, loolu la rek. Mais pour man jotewul dara ak ay feebar ak ay gars yi di wax ñi naan Karim dañ ko empoisonné. Man kenn mësuma empoisonné, kenn mësuma empoisonné. Waaw, Yàlla moo indi feebar mu dal ma, maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Mais Karim, bi Tunkara di ñëw pour les 100 millions boobu noonu, la moo tax nga refusé 100 millions yi?
Non, du woon Tunkara moo doon indi 100 millions de. Tunkara moom passeport diplomatique la doon wax ak fexe ba ñu évacuer ma quoi. Mu ne man dinaa dem ci président wax ko pour ñu fexe duñu la évacuer. Moom loolu doon wax. Mais léegi waa Servir le Sénégal ñoom ñoo jaar ci, ñoo ñëw jaar ci ay nit pour ñëw pour financer ma, dépenser ay somme bi ne bi ñu ko évaluer mat na tant de millions pour yóbbu la. Mais bokkuñu ba tey ñoom.
Nga bañ quoi.
Waaw, bien sûr, bien sûr. Waaw, xam lu tax ma bañ? C'est très simple, ma wax naa ko, waxaat ko, c'est-à-dire bëgguma sax di ko wax mais da ngay vanter wala yooyu quoi. Xam nga, mais loolu li tax ma bañ mooy, c'est-à-dire moom laa la wax sànq, damaa bëgg ku ma wax ma wax la. Loolu leer na quoi, DJ. Man damaa bëgg ku ma wax ma wax la. Comprendre Waaw, maa ngi nii tey Sénégalais yi wax ma la dara, mais am na si ñoo xamante ni bi ngay def contre li ci am na si ñu ci dugaloon seen xaalis.
wax ko.
Ñu ngi may bëgg a rey fi mu toll nii. Ñaari baat yi ma wax yéen arrangé wul rek ñu woo ma. Fii Feebar ñu cotiser nangam fii ñu kii, te ay 20 euros lañ ci dugaloon.
Ah bon?
Léegi imagine bu doon Servir le Sénégal ñoo ma faj, fu ma jëm? Léeg-léeg nit jekki-jekki rek ma des fois ma toog, Ousmane Sonko def loo xam du yoon rek, ma tàkk ne li mu def nii du yoon. Xam nga man, yoo xam nga man dama ne man kenn newul sama poche. Kenn def ma si sa poche. Jékki-jékki ne man ànduma si lii. Mais après da ngay gis koo xam ne mënul digérer loolu, mënul digérer ñoo
Est-ce que loolu neex na ko moom en personne?
Non, loolu Ousmane Sonko da koy yëg. Loolu Ousmane Sonko da koy yëg.
Yow boo génnee def ay sorties, tu es influent, boo defee sortie.
Ah, pour mu dégg ci jot ko quoi, jot ci.
Waaw, bu si jotee.
Non.
Ndax musul jot ci benn kàddu boo xam ne da nga critiquer, mu woo la ngeen taxaw?
Non, c'est-à-dire man dama nekk nit koo xamante ni saa yi baar dama koy wax Sénégalais xam ko léegi, man ànduma ak kenn ku dul Yàlla ak yonent bi. Li tax ma ànd ak Pastef, ànd ak Ousmane Sonko, parce que dama gis ci moom loolu, valeur yi may sàmm di ko défendre, dama ko gis ci moom. Gis caractère bi, gis leadership boobu noonu. Gis ku ma bëgg a tàqaleeg France. Te jaral na ma lu ne. Moo tax ma ànd, maanaam dañoo daje ma ak Ousmane Sonko. Man nag àndu nawle lay ànd ak ku may àndal. Man ku may àndal ànd man amul ay waa loo wax non moom laa lu wax rek noonu la nu man xaw ma yooyu de. Man àndu nawle lay ànd ak yow, dama lay wax nga may wax. Ngay wax may dindi teg fële, may wax ngay dindi teg fële ba keroog ñuy juboo. Man noonu lay ànd ak nit ak koo mën a doon nag, ak koo mën a doon. Léegi nag loolu su amee, man moo tax des fois damay gis loo xamante ni mais ànduma si, te comme damaa ànd ak yow ba ñëpp xam damaa ànd ak yow, dama naan lii ànduma ci ba ñëpp xam ne ànduma ci. Mën naa toog ak yow ci ruq bi ñu waxtaan, may la baara li nga def nii ànduma si, ñu waxtaan nga ne ma non dëgg la kii kërëb kërëb si, mais yow suba doo génn ci mbedd bi ne Karim ne woon na ànduma si loolu su. Mais man damay wan ñeneen ñi man li may topp su ma ci àndulee, yéen ñi ma topp ba tax ma topp ko ba ngeen topp ko, xam nañ ne lee mu def man ànduma ci woon. Ñooñu laay waxal, mais waxuma ak moom.
Ñu ñëwaat ci beneen sujet puisque c'est.